Sortie bi nga xamante ne si kii di njiiti réew mi di Bassirou Diomaye Faye daal na koy def démb nag, daal di wax jëmale ci ki nga xamante ne si rek moo fi jiite woon réew mi di Macky Sall nag, daal koy attaqué, wax ko ay mbir nag ki nga xamante ne si rek ci jamono yi régime ku Macky Sall boobu mu nekkoon jëriñ gu yor wàllu ko ndaw ñi di Pape Malick Ndour nag, moom daal na koy tontu. Ca tontoom googu rek ma nga naan ko: xam nga ni Macky Sall def na ay yëf, waaye ñun nag xam nañ bu baax ni yow moom dangay jéem waaye defoo dara, dangay wan nit ñi ne rek yaa ngi def, waaye xam nga bu baax ni yow defoo dara. Moom nag yemul foofu, ma ngay gën a yokk karaw ca xarma, ma nga naan ko rek xam nañ ni rek am nga volonté bi, waaye nag fi mu toll ci ak jéemantu nga toll, ci kaw nii rek ngay xumbal, waaye boo demee ci biir nemm ngay def, ndax defoo dindiwoo. Muy ay kàddu yoo xamante ne si rek diis na lool. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi Pape Malick Ndour boobu, dafay mel ni rek danaan ma kii di Diomaye Faye nag moom ab figurant rek la, du dara loo xamante ne si rek moo ngi koy def ak dindi ci li nga xamante ne si rek mooy réew mi, donte sax moom la ñu daal di fal, waaye nag nekkul ni moom mooy dogal li nga xamante ne si rek mooy am ci biir réew mi. Ginnaaw bi nga xamante ne si askanuk Sénégal daal nañ koy tànn teg ko ci bopp réew mi boobaak léegi nag def diirug atum Yàlla.